Mbokk yi, le 25 décembre ñu jëm Arène nationale, jëli ji cadeau de Noël bi. Thiam Production moo fa woote, Baba Diaw jiite ko. Sept grands combats ci benn ngoon. Déglul ma wax la ñi mu boole. Jackson Junior la jël daal di koy jox ñàkk jariñ. Général Malika menn mi ak Bour Sine. Dafa leer Alaaji Gaynde, Doudou Sané Boy Mbour, Fourière Boy Jules, Kaw Cissé numéro 2, Fadam Junior, Laurent Ndiago, Alliance Baldé, Bou Siteu, Aliou Fat Fat, Lakantaan, Caatu Fass, 1 giga dal bonde. Mbokk yi, lamb ji nag ngeen mun koo am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nga xamante ne ni yéen a nekk Sénégal, 1500 francs dong lay jar. Mun ngeen ko jëndee par Wave, Orange Money wala Free Money. Waa diaspora bi, 5,99 euros. Seen affiche.com, le meilleur en pay per view au Sénégal.
Loolu am na solo. Dimanche tamit Baba Diaw Thiam Production moo war a ñëw, drapeau Alaaji Ngagne Diagne. Ñaq jariñu Jackson.
Là déjà rek.
Ñooñ miin nga leen bu baax.
Déjà rek dañuy njëkk a am mbégte ak félicité Hadj Ngagne Diagne mi nga xamante ne suñu grand frère la, suñu nattangoo la, suñu maas la. Dañoo juddoo ñun ñëpp ci Ndakaaru, àndandoo di fowandoo, di fubalandoo, Yàlla boole nag ci làmb. Mu def reportage, wax dëgg Yàlla di ñu supporté, di ànd ak ñun, yéene ñu.
Ndeysaan.
Ba dañuy bàyyee ba dañu bokk di liggéey. Mu doon kilifa ci làmb ji.
Dëgg la.
Kilifa ci làmb nag moom, bu ñu ko waxee dañu yaakaar ne nag président CNG ba la, wala mbër ma la, wala promoteur ba la.
Dëgg la.
Déedéet. Ndax moom apport bi mu indi ci làmb moom Ngagne Diagne, bari na promoteur yi ko indiwul, bari président CNG yi ko indiwul, bari ñu nekk ci biir làmb Di ci yëngatu ak a wax te indiwuñ ko.
di wax. Dëgg la.
Malheureusement, heureusement ou malheureusement nag, da dul géwél, nekkul communicateur. Mais dafa doon doomu lébu ba pare xam cosaanu làmb. Te di ko tranché ci dëgg ak yoon nag.
Bilaay dëgg la.
Caractère am sax moo tax gars yi naan o Ngagne Diagne nangam nangam, mais làmb de man taamu naa ci di ko déglu lool ak ci émission am nag. Même bu ma nekkee extérieur Ndax xam-xamu làmb.
Ndax xam-xam.
Li muy wax day fekk ma koy bëgg a wax. Mbaa mu nekk sama bopp bi. Te ñun tamit war a toll nañ foo xamante ne juum ci làmb buñ ko defee dañu ko jéggal. Donc Ngagne Diagne ci même pied boobu la nekk, leen rek la deful. Mooy bëre. Waaye toog na bàyyam di entraîner ay mbër. Bàyyam nekkoon un arbitre de classe exceptionnelle ci làmb aussi. Arbitré ay suñuy mag. Ba ñun sax ñu bokk ci ñu arbitré.
Kon li ko Baba Diaw defal daal, làmb la ko defal.
Làmb la ko defal. Képp kuy téye micro dox ci làmb la ko defal. Ak kuy bëreeg axlu làmb daal la ko defal. Ñun de vraiment bëgg nañu ñëw assister ko, féete ko.
Incha Allah.
Bu ko suñu jot mayee nañ ñëw assister ko ndax Ngagne Diagne, ndax aussi le promoteur Baba Diaw. Moom aussi c'est un garçon de la Médina. Bu nekk ci ay business di yëngatu gauche droite.
Waaw.
Yàlla xiir ko ci làmb. Mu nekk aussi un grand supporter de Fass. Après mu am doomam ou copain am, Diène Kaïré, yaatal ndax gën a jege gën a yey, mais ñun yàgg nañoo gis ay coono yi mu naan daj ci ñu rek bu ñu gañee.
Ndeysaan.
Seen daw yeeg wut si Fass ak yëpp yooyu fi la ñu fekk. Donc bu duggee ci làmb di organiser, bëgg moo ko fi indil. Maanaam ci gàttal daal, promoteur boo gis mu tëgg làmb, boo xaree xol ba bëggoon naa nekk mbër, xëy na mënu koo nekk. Wala xol ba ay bëre, te bari na ay promoteurs yoo xamante ne dañuy dem ci écurie yi di contact ak mbër yi du jeex. Dama lay jox exemple Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye mi laata muy tëgg làmb. Mais daan ñëw entraînement Fass di bëre ñoom Gris Bordeaux, ñoom Djily Mbaye, ñoom Tafa Gueye numéro 2.
Ñu jàpp di daan rek.
Ah, ñu koy daan muy daan, ah jël gant ak yëpp mu ko daan def.
Ndeysaan.
Mujj gi mu dugg ci làmb ji organisé, parce que il a commencé par vraiment grandir devant moi, ndax man papaam laa seqaloon. Mu nekkoon xale aussi, supporté ma, bëggoon ma lool, seen famille yëpp bëgg ma. Et alors boo ko xoolee tamit ci promoteur yi bari doom la dal. Promoteur bu ne am na mbër bu mu familiarisé. Boobu lu ñu ko nëbb nëbb nëbb, après am na mbër ci gas loolu sax Gaston laa koy commencé. Ak képp ku fi nekk tëgg làmb rek. Gaston, on a fait beaucoup de choses dans la vie. Ci wàllu làmb.
Ndeysaan.
99% sama combat moo ko tëgg. Donc yooyu yëpp tamit yu ñuy fekkee la. Wax nag dafay neex ci bu fekkente ne da ngaa fekkee ñu nettali la nga jëfe. Day yaatu.
Dëgg la.
Donc mën nañu wax si ginnaaw lu sori, wax suñu jamono ba commencé wax suñu jamonoy rakk ak suñu jamonoy doom.
Macha Allah.
Moo tax fu ñu yëkkatee kàddu rek dañuy def partage équitable. Donc daal Baba Diaw moom, li mu tëgg loolu mën na nekk 10 combats, du 10 combats la. Mën na nekk 10 journées.
Dëgg la.
Combat ba gën a ndaw sax grand combat.
Dëgg la.
Xool ñi mu aligné.
Waaw.
Nu mu koy limee?
Général Malika, Bour Sine.
Général Malika, un très grand champion. Ci bëri simple bi ak bëri arène bi. Mais moo tam mu am faqastal devant Fils de Balla, te keroog maa toog nii.
Fils de Balla.
Modou Mbaye toog nii, ñu def reportage bi. Bu Fils de Balla daanee. Bettuma, parce que gis naa général bëri attitude boo xamante ne des fois boo ko defee tu perds ton combat. Du ma ne respecté ko woon, waaye tegu ko woon nawle.
Dëgg la.
Ndax da ko ëpp ay combat simple yi mu def. Xëy na sax ëpp ko manoore ci Bëree arène bi mu def.
Waaw.
Yàlla dogal leen combat. Kii ñëw ci làmb ji sut la. Ba pare ëppoo ko doole.
Waaw.
Ba pare mu fas yéene yow détrôné la. Nga ñëw bëri bëri bu léger noonu, perte ko, doon na sax contesté. Mais daanu wala yu mel noonu, mais après bu toogaatee këram da gis ne daanu na. Mais après dafa jógee ci biir drap, ci biir combat simple yi, mu def ay exception. Di daan de grands champions. Di jël ay titres. Ñu koy daan, ku nekk ci làmb ji rek, yaakaar naa fi mu da nga koy daan, mu lay daan.
Dëgg la.
Ci bëri simple yi.
Waaw.
C'est un lutteur compétitif. Donc moom am na différence ku muy bëreel. Ak lu mën a xew rek moo koy ëpp compétition. Mbër bi muy bëreel nag.
Buur Sine.
Sànq rek yàlla xam ne que ne dama jóge entraînement ak Serigne Ndiaye, ñuy waxtaan ba dugg ci combat boobu.
Waaw.
Général Malika diw lay bëreel. Mu ne ah oui, Général Malika am na combat. Mais ki muy bëreel pourtant c'est un lutteur coriace. Seetaan naa combat bu mujj bu mu bëree ak Serigne Ndiaye bi.
Saalum Saalum Bëri na fekk Saalum Saalum, bëri na fekk Eumeu Sène Junior.
Eumeu Sène Junior mujj bëree.
Ay combat yu métti lay bëre,
combat bu métti. Opposé opposé ba nu mu daanoo.
Ngeer ak Ngeer, waaw.
Mais seetlu naa leen ci moom tamit, moom combat yu bari yu ma seetaan mu koy perdre, da koy perdre très souvent.
Daan na Fils de Balla.
Si, daan na Fils de Balla, si un petit combat, ah seen combat yi.
Grand combat, grand combat.
Grand combat, ah même bon. Donc ma gis ne moom combat yu bari yu ñu perdre, da koy perdre par manque de physique. Autant. Gis naa ko fekk seetaan nag mu bëri fi combat bu metti. Stade Jumba, fàtt naa kan la bëri loon, dafa ko mujj perte ndax kooku dafa ko acculé woon ci ay action hyper action, action hyper action, ba mu sonn daanu. Ma gis ne aussi combat bii passé bu mu perdre devant fils de Eumeu Sène Junior, fatiguement dab na ko ca. Malgré que résisté na, reyante na, xeex na. Moo tax mbër warul di nangu di sonn. Ndax sa capacité yi nga am bu arbitre sifflé nga koy jëfe pendant 5 minutes, soo ko amatul la la waaye doon teg nga koy bañ, bu la ko tegee da ngay nangu. Ndax loolu mooy sañ bañ sañ nangu. Donc conseil bi ñu am ci moom mooy na gën a tax, na gën a defar taxawaayam, gën a bari ay contact am, gën a bari ay boxe, te mën na fight.
Mën na fight.
Mais xale yi dañuy mën a fight naturellement te duñ dem appliquer ko. Mën naa fight te jànguma ko, damay dem fa ñuy fightee di fa fight. Sama fight day gën a ñor, ndax làmb tamit benn kurpeñ da ci jeex, day jeexal làmb de. Benn direct bu dal ci kanam adversaire bi taaj, adversaire bi mën na miir wut si la daanu, mën na bilimbaane nga song ko daan ko, mën na wer wut si mer wut si la nga daan ko. Donc frappe bu ko kenn négligé ki dóor, te moom mbër bi am na frappe bi, wane na ko keroog muy bëri ak Eumeu Sène Junior. Rente nañ dëgg.
Si.
Bëri combat bu neex. Donc ñaari ndaanaan ñooy bëri.
Waaw.
Ma gis ne nag forcément Général Malika moo gën a gàtt ci taay. Adversaire ko sut ba pare te ëppul adversaire.
Est-ce que?
Ah si, moo sut Général Malika.
Buur Sine, est-ce que moo sut?
Ah si.
Danañ neexoo daal.
Bu dee Buur Sine bi ma wax ma xam nii.
Moom la.
Non, lu mu gàtt gàtt, lu mu néew néew néew, moo sut Général Malika, te bu ñu demee ci làmb ji di nga ko gis.
Kon kan mooy favori Kan mooy favori combat boobu?
Gën ko jot ay loxo ah. Non, man sama favori foofu Général Malika laay jox, ndax moo ëpp compétition.
Moo ëpp compétition.
Man damay primé ñëpp compétition.
Ok.
Te dama yëkkati kàddu ne làmb ji mu neex mu naqari, bu ñu fi yàlla may gudd bakkan ak gudd fan ak wér-gu-yaram.
Waaw.
Di nga gis ne ñiy bëri ci simple bi di compétir àjjuma, samedi, dimanche.
Ci ñoom lay mujj. Waaw.
Altine ñëw entraîné ba àjjuma ñu demaat di ci ne, di ci ne, di ci ne ba am combat.
Waaw.
Dem ci arène bi. Ñooñu duñu mën a yem ak ñi nga xam ne seen écrit dong la ñuy nekk di contact. Ki ngay contactal da nga ko xam. Bu la songee xam nga ko. Lu muy def da nga koy xam. Li nga soxla mën na la ko jox ci condition physique à 70 %. Mais bu amee adversaire, bu opposition amee rek, fa la fatigue di gën a yomb. Ndax doo ko xam.
Macha Allah.
Donc moo tax ñu expliqué ne rek ñiy compétir ci bëri simple yi, tôt ou tard maa ngi fii, nañ ko yàlla may bakkan, di gis ne ñoom Reug Reug, ñoom Serigne Ndiaye, ñoom Général Malika yi, ñoom Doudou Sané, ñoom Franc, ñoom Obali et tant d'autres, ñoom
Franc. Bandi.
Bandi 40 ans.
Waaw.
Ak mbër bi nekk école de Boy Niang, comment il s'appelle encore waay?
Kalmandour.
Te daan temps yii passé.
Kalmandour wala Zambala.
Ñoom Zambala, hein, gis nga ñu ngi koy prouvé. Ñoo ñëpp seen combat yi mujj dañoo gagné. Parce que ils sont compétitifs. Même bu lu xaalis bi ñu gagné ci làmb ji, dem di compétir dafa baax. Keroog dama toog dégg Pokola Balde ne damay dem futteeku dugg di bëri ji ci mbapat yi.
Waaw.
Ma toog ci seetaan ci net bi, gis son frère.
Jacob.
Presque Jacob, malgré défaite la am bu yàggul.
Jacob. Mook Dame Sène, waaw.
dem Dem Mexique mu bëri combat bu métti ak Dame Sène. Demi finale xaw ma quart de finale. Donc ñoom xam nañ importance bi. Moo tax mbër bu ci nekk ci arène bi di bëre, doon mbër mu ndaw. Noo son mbapat yi dalay yokk lu wàññi mukk, daan bañ la fay daan day def.
Ba pare apprentissage dañ njàngum bëre. Même boo amul compétition, wuti ko fa. Damay ok, naa dem, nañ ma daan, mais naa dem bëri sonn. Daf ko jar dugg sa oto ba Kaolack ne cëpp topp àll yi, ajjuma nga bëre, samedi nga bëre, dimanche nga bëre, lundi nga ñibbisi, même boo fa amul dara.
Le même jour, Doudou Sané tamit mi nga tudd sànq da ciy bëre. Moom Boy Mbour.
Doudou Sané aussi, armoire aussi, armoire à glace la. Il est grand, il est costaud. Te day bëri te nit ñi bëgg nañ ko. Tu vois ce que ça fait. Moom daal benn mbër ko xaw a sonal rek, monsieur Ndiaye 2.
Moom tamit day bëri ci journée boobu noonu.
Moom gis nga moom Doudou Sané.
Waaw.
Kan la am ko adversaire?
Boy Mbour.
Boy Mbour.
Waaw.
Ba Boy Mbour toll ni moom.
Waaw, ponkal la de.
Wala dañoo neexoo rek.
Géant la de.
Lu mu yàgg-yàgg daal, teg naa ci Doudou Sané de.
Ok.
Waaw.
Léegi ba pour ñu dem ci grand combat bi, foog ma dugg ci beneen combat boo xamante ne bari na ñu fi andi, Laurent Ndiago ah ak Alliance Baldé.
Ok, Laurent Ndiago mooy ko sax faram bi ah. Ak Alliance Baldé.
Waaw.
Ah mais c'est un combat ah. Ñoom ñaar seetaan naa seen combat. Mais Laurent Ndiago boobu nag, dama bëggul mbëri gars yi di ko jàppee.
Comédien.
Ay comédie yi muy def. Xam nga làmb boo nee, xam nga làmb ne ni ñuy wëlbatee wax dafa garaaw. Boo nee comédien, dañu koy ñàkkal fayda, mais comédien bu ñu fàtte ne métier la.
Bëggoo ñu jàppee ko ko daal.
Non, bëgguma ñu jàpp guignol kuy fo di ree di reetaan lu ñi, mais dafa am xeex, am bëre. Ba pare am ndoxtu làmb, il est intelligent dans ce qu'il fait. Donc boobu mbër kuy bëreeg moom teg ko kuy animé ko tooñ ko, moom boo xamante ne da ngay dem kër Balla Gaye fëgg ko tooñ ko, dem Gris Bordeaux ko nga tooñ ko. Kooku am na nation bëre te bëgg na làmb. Ba pare li muy def mën na ko. Ba pare ma gis na aussi daf may jox genre Siteu. Il a beaucoup de monde derrière lui. Su ma gisee muy bëri dama mais comment moo keneen ki lu ñu bokk ndey baay ah.
Waaw.
Ah, ku mag keneen ki moo mag.
Kële mag, waaw, lii sa mag.
Liis moo mag. Laurent mooy le plus petit. Moo bëri woon kii dëkk Guédiawaye, nu mu tudd?
Bou Siteu.
Ah.
Bou Siteu.
Bou Siteu.
Waaw.
Ah oui, ah, il a lamine, du mu ne ko ah. Tu vois, ñu bëri woon na combat bu métti te neex. Nekkoon combat de guerrier. Ñoom ñaar ñëpp ku nekk souffrir. Donc kooku espoir la, yaakaar la. Bu ko gars yi jàppee ni muy defee, ndaanaanu mbër la. Te gis naa ne aussi ku am respect la. Ndax man mus xale yi du ma leen di gis. Rarement laa leen di gis wala ma leen di seetaan ci réseaux sociaux yi mbaa télévision bi. Mais dañ daje ci arène nationale.
Waaw.
Mu interpellé ma: waaw Père Tafa, ça va? Gis naa sama grand frère bi dañ ko suspendre. Te dégg mu gis nga wax ci quoi, te père sa kàddu am na làmb ci, am na solo ci wax. Soo waxoon léegi ñu baal ko. Mu ne ko non, kii dañ koy baal. Daa juum rek ba pare gën a yokk juumte ba, ndax boo juumee tooñ, jégalu doo nga war a def. Ak ku mun doon. Ndegam suñu borom dañuy tooñ di ko jégalu, asama doomu aadama juum nga, tooñ nga, doo demaat di gën a empirer. Léegi nu mu mujjee baal nañ ko. Te yaakaar naa du ko defati. Moom tamit avenir la ci làmb moom tamit.
Macha Allah. Léegi grand combat bi, drapeau Ngagne Diagne bi.
Grand combat bi.
Ñaq jariñu.
Ñaq jëriñu ak Jackson 2. Jackson mu bëri woon Pape Ndoye. Mu bëri woon aussi ak waaye Mu ne bëri Ahmed Dem.
Ahmed Dem. Ahmed Dem, waaw.
Ak keneen mu bëri woon aussi.
Bëri Naaru Sogas.
Naaru Sogas. Donc moom daaw.
Daa bul ak bu laal bu laal.
Def na ñetti combat Mais j'ai vu que ne c'est un bagarreur. Bu ma gisee muy bëri ak Pape Ndoye.
Xamoo ko woon boobu temps.
Wala mu xaw ma ko. Gisoo maa ngi koy expliqué ne man xaw ma woon Pape Ndoye di bëreel.
Si si.
Ñu naa ñu ne Jackson gis ñuy bëree. Pour man wóolu naa sa mbër Pape Ndoye, dem na bëre moom à sa façon, recevoir na coup, salit na, daan na ko. Logique na. Donc nga xam ne kon ci dara la te boobu ba léegi nag. Ah, mi ngi def ay performance. Bokk na, war na bokk ci gars yi. Pour man sax waroon na am adversaire bu gën a coriace ki nga xamante ne mooy ñàkk a jëriñu. Parce que mel ne ñàkk a jëriñu jiit na ko ci làmb lu bari. Waaye moom tamit ñëw na jëf ci làmb loo xamante ne war na ko permettre mu xëccoo les grands rôles, moom Jackson 2. Et seetaan naa combat bu mu bëri ak xel, muy combat ak Naaru Sokaas. Seetaanaat aussi combat bu mu bëri xel, mu combat ak mbër bu naqare bëreel, Ama Dem.
Ama Dem.
Gis nga guy gi rek dem bëri ji, jéem sax jéem a yàggal kiir ko à froid, parce que noonu la sooy bëri mbër mu ëpp expérience, la cay baax mooy soit da nga koy bett daan ko mu naan non, c'est pas possible. Soit nga yóbbu ko fu sori. Soo tantee njëkk daan bi mu résister ko, dama lu xaw gën a sori lu use sa xalaat. Te Jackson gis naa ne vraiment ñàkkul encadrement de bons conseils ci wàllu bëri, ba pare mën na bëree ba pare. Yaakaar naa ne équipe bu mu nekk aussi moom mooy seen tête de file, bu ko nekkul am. Ñàkkul am Ñàkkul am ñu fa mag.
Si. Waaw, mën nañ ko mag mais
jiitu ko fa, mais moom moo nekk ci kanam, au devant de la scène di bëre.
Si.
Am na combat nag ak koo xamante ne nag dañu bukki guddi.
Waaw.
Na jur gi fatu bu baax de. Suñ fatu mu jël benn yóbbu. Ndax te ma seetlu ñàkk jariñu Tous ces combats yi ñu koy jiiñ dañ koy rey tey jii. Day ñëw faxas ko dem yoonam. Non seulement am na chance victoire, mais xam na ndoxtu bu muy naxe, mbëru naxaatekat la.
En plus ñeme na entraînement.
Ak ñi mën a entraînement te mbëru naxaatekat la. Noonu la safe xorom aussi. Tu vois, donc moo Jackson lenn laa koy moytu rek mooy bagaar bi.
Moom ñaq.
Moom ñaq, bu fekkee nag bagaar bi nag moo ko ubbil bunt, na ko woote, ndax tamit doo ragal mbër ne daf may dóor ba doo ko dóor ba mu dóor la. Bu dee songkat nga day mbër moo ko xam ne xeexkat la déjà rek, mbër mi xeex te xam ne songkat nga, su war su dee bëreeg yow foog mu limité xeexam. Foog mu dagg ay xeexam pour bañ nga sàcc ko. Yooyu tamit foog nga jéem koo dóor pour mu ubbeeku nga mën ko song. Moo tax ñu naan bëree naxante rek la. Dóor jeexalul bëree, waaye ubbi na buntu bëree. Donc ñàkk jël, imaginer rek mu taxaw Jackson rek woo ko ci xeex. Jackson ko woo ci xeex moom yaakaar naa dina la wuyu. Mu ne silib ci yeel yi, waaye est-ce que bu ne silib ci yeel yi, Jackson bi ma gis ak présence am ak état physique moo ko gisal ci combat yi mujj yi, est-ce que dina ko mën a yëngal? Loolaay poser la question. Bu dee ñàkk jëriñ dafa ñëw pour bëree doole, je pense que du ci am lu mu bugg. Nax ko la ko mun def, jaay ko expérience, jaay ko rapidité, surtout nag su ko mënee jaay nag condition physique. Am na solo ci làmb.
Am na solo ci làmb.
Ñaari mbër nag mënoo peser seen condition physique, ndax ku ne yaa ngi seen xut liggéey. Mbër yi sax ngoon ñi ci fatan ci géej gi, ña nga dem musculation, ña ngay contact. Donc condition physique ñàkk ko dafay néew ci ñoom. Moo tax may ne pour un combat li lay sonal entraînement, entraînement mën ngaa bañ a sonn, mais combat dafa am li ñu naan pulsation buy tëg tëg tëg, da ngay am ragalu ñàkk, di am hésitation yu bari rek, am ay tiit yu dugg yu lay dugg. Mooy tax en général mbër yi seen condition physique premier minute yi ñu koy perte di noyyi, parce que premier assaut yi dafa métti ci ku mun doon. Ak loo entraîné entraîné ci àddina, premier runkum daje ñaari mbër bu ñu baajentee 2 minutes taqali ko rek, yi si commencé lâché, ñoom ñaar dañu soon taxaw di xoolante. Du fi jeex. Am na fi ci ay combat, yéen ngi fàttaliku parce que Demba Ndiaye, Bombardier, Eumeu Sène, dañu patam patamee patam patam ji bari bañ dem ca saako ya, ñu jël si waatee, gis ngeen la fa xew. Am na benn mbër bu lijjantiwaat ba reveniraat, doo ko ñëwaat bëri si waat. Moo tax te pourtant ñàkkul condition de, ndax préparé na ko ay weer. Mais katam gu njëkk la nit mënut a amal condition les trois premières minutes. Bu amee runkum daje, patam kur pe ngi naaw, xëccante bi, jàppante tànk bi, fàqat beeg bundeel beeg ceinture yi. Boobu moment bu leen attee, bu ngeen jegee saako yi, bu ngeen ñëwaat ci géew bi rek, dañuy traîner. Ku nekk ñu bëgg a yàkkamtee noyyi pour mën a jël sa deuxième souffle, parce que boobu jotaguñu seen deuxième souffle.
Ok, loolu am na solo. Combat boobu kan mooy favori?
Pour man Jackson 2 laa jox favori.
Mooy favori.
Jox naa ko ci wàllu xeex. Ci wàllu bëri bi nag aussi, ñoom ñaar day mën nañ caa yem. Mais disposition physique bi nga xamante ne moom la Jackson ëppalee ñàkk jëriñu, moo ko gën a baax physiquement. Moo ko war a ëpp doole. Waaye nag des fois ñaari mbër nga xool leen, yaakaar ne ki mu ëpp doole ci jëmm, bu ñu roofoo peut-être mu am différence. Parce que da nga ko gis rek ci benn combat, ñaari combat, mu indi la nangam, nga ni kii mën na nekk mbër. Mu ñëw dajeeg koo xamante ne moo kooko gën a sec, gën a tuuti, kooku indi ko équation boo xamante ne xamul fu mu jëm ak moom. Fekk nag am na condition sax, waaye dafa dajeeg koo xamante ne préparé na ko. Donc daal mbër yi foog ñuy defante ay préparation seen biir individuellement. Lamine laay bëreel, ci Lamine tànk lay bëree, fu ma jàppe tànk laay seet nan laa koy wañee, nan laa koy bunduloo, nan laa koy sukkar bee. Yooyu mooy combat tactique bi mbër bu nekk war def ci adversaire am.
Jërëjëf, loolu am na solo.
Mbokk yi, le 25 décembre ñu jëm arène nationale jëli ji cadeau de Noël bi. Thiam Production moo fa woote, Baba Diaw jiite ko. Sept grands combats ci benn ngoon. Déglul ma wax la ñi mu boole. Jackson Junior la jël daal di koy jox ñàkk jariñ. Général Malika menn mi ak Bour Sine. Dafa leer Alaaji Gaynde, Doudou Sané Boy Mbour, Fourière Boy Jules, Kaw Cissé numéro 2, Fadam Junior, Laurent Ndiago, Alliance Baldé, Bou Siteu, Aliou Fat Fat, Lakantaan, Caatu Fass, 1 giga dal bonde. Mbokk yi, lamb ji nag ngeen mun koo am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nga xamante ne ni yéen a nekk Sénégal, 1500 francs dong lay jar. Mun ngeen ko jëndee par Wave, Orange Money wala Free Money. Waa diaspora bi, 5,99 euros. Seen affiche.com, le meilleur en pay per view au Sénégal.